Waaye français nam na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Tubaab bi ko doon jéem a fexel, da nga ko doon qualifié naan marabu la boo xam ni dafa bëgg dajale weer week jant bi ci ñaari loxoom, dafa ambitieux ba mu ëpp, maanaam dafa weex bët ba mu ëpp, dafa bëgg jël sunu nguur gi, daf ñu bëgg a daaneel, dafa bëgg a indi xeex pour xeex ak ñun comme ni ko mag ñi daan defee, ñeneen xeexkat yi jiitu. Wante bi ñu demee ba ci biir nag, gis nañ ni Sëñ Tuubaa mi ngi effectivement day xeex ak ñoom, wante démarche bu bees bu mu jël moom la tubaab bi xamul woon.
Tuuma yi ñu teg ci kaw Sëriñ Tuuba ak ñaaw gi ñu ñaaw njort ci moom ci ne day fetel jihaad moo waral ay noonam di tubaab yi yilifoon réew mi jël ay pexe ci moom. Gabon ga ñu ko yóbbu woon ngir taqale ko ak réewam akuk njabootam ak i taalubeem, moo ne nag mooy fa Sëriñ Tuuba liggéeye li ëpp ci li ñuy yéem ci ay xarbaaxam, te moonte ci ay nattu rekk la ko daan defe, moom la nekke woon foofa.
Gis nañ ne mi ngi fi taal ab taal, di yar ay nit, di leen tàggat ci diine, di tasaare diine. Léegi nag nañ ko jël sànki ko, yóbbu ko foo xam ne boo fa demee du fa gis ku koy wuy si ci wooteem bi. Te diggante ba mu fay nekk, su fekkee dana dellusiwaat sax, ndax foofa néewaa nañu fa yóbbu kenn muy dellusiwaat, même bu dee dellusiwaat itam, bu ñëwee du fi fekk benn jeexit boo xam ne moo fiy des ci li nga xam ne moom la fi bàyyi woon. Loola moom ku delluwaat ci rapport yi da nga ko ci fekk. Kon loolu moo doon sabab bu ci côté tubaab bi, xalaat tubaab bi moom mooy yóbbu Sëriñ Tuubaa Gabon ngir am njàngaleem fay complètement ci réew mi, am njàngaleem itam fay ci mboolem lépp loo xam ne taal bu mu fi taaloon la, moo xam ci biir Sénégal la ak mboolem li wër Sénégal. Loolee mooy li sax ci biir rapport yi nga xam ne moom la tubaab bi bind. Loolee nag, ndax am nañ ci ndam? Mooy ñaareelu tomb bi. Ndax am nañ ci ndam? Yaakaar naa ne tontu li moom mooy déedéet, amuñ ci ndam. Ndax benn lu ne def nañ ko sëriñ bi ci tukki bi, boole nañ ko gaynde pour mu fàdd ko, loolu sottiwut. Ñu boole kook nag ci gaal gi loo ngir mu fàdd ko, loolu sottiwut. Jéem nañ ko sànni ci ndox mi ngir ba kanam jóge fi. Bi mu nekkee maanaam Gabon, Libreville gi nga xam ne fa lañ ko njëkk a fusillé, te mooy boole ko garab tiire ci kawam, loolu sottiwut. Ñu dugal ko ci yeer, loolu sottiwut. Lu ñu yóbbu ko ci benn roche muy wiir wiir foo xam ne mook Samba Laobé nga xam ne kuñ fa mës a yóbbu moom waxuma la dellusiwaat, waaye moom kenn du xamante ci yow dara, ndax ay jinne ak ay rab ak lu ne nga fa. Loola sottiwut, mu dellusiwaat. Nga xam ne lu natt yu du jeex, tentative yu du jeex yoo xam ne def nañ ko pour éliminer ko, mu maanaam bàyyi ko fi, loolu lépp dara sottiwut. Jëmmam dellusiwaat rek, loolu rek échec la ci ñoom.
Gabon sori lool, jubluk tubaab yi di fexe ba sànk Sëriñ Tuuba ngir ka bawoo diggante Bawal ak Jolof diirub lu yees 8 at, jooje yéene dara sellu ca.
Bi nga xamee ne jóge na Ndakaaru, mi ngi fi jógee ci le 21 septembre 1895 la départ Ndakaaru. Fi mu njëkk a escale mooy Conakry. Conakry liñ jàpp mooy yàggu fa lool, ndax booba li ñuy tuddee maanaam ligne télégraphique bu bato yi daan daw ci boobu jamono, bato yi ci bari dañ daan jóge Europe, fu mel ne Marseille wala Bordeaux wala Le Havre, foofu lañ daan jógee ñëw Dakar. Bu ñëwee ci waaxub Dakar, ligne bi ñuy topp muy ligne maanaam télégraphique bi, dañuy jógee Ndakaaru def Conakry, def Côte d'Ivoire muy Grand Bassam, jóge fa dem Porto Novo wala fi ñuy wax Cotonou, muy maanaam Bénin daaw mi ci boobu jamono. Bu ñu fa jógee nag dugg nag wuti Afrique centrale, dem Cap Lopez, dem Libreville, continuer nag dem Congo Brazzaville wala Congo Kinshasa, muy fële ca Matadi. Donc sëñ bi itam même maanaam tracé boobu la topp rek, ndax bi mu jógee Ndakaaru escale Conakry, daf faa jógee escale Grand Bassam, muy fi ñuy wax Grand Bassam ci Xëy na Côte d'Ivoire, muy Côte d'Ivoire ci boppam. Foofu itam liñ gën a jàpp mooy ba tey yàggu fa noonu. Soog faa jógee itam escale Cotonou. Am nañ sax ñu wax Porto Novo. Porto Novo gi nag moo gën a siiw. Ñii dañ ne Porto Novo la, ñii ne Cotonou la, waaye Porto Novo gi moo gën a siiw. Foofa it boo fa demee dañuy wax ne day xaw am na fii fan, waaye ba tey ci gëstu yu mujj yi mujj am daal mooy gis nañ ne yàggu fa lool lool lool, yàggu fa lool. Soog ndax sax ci mujj gi dem nañ ba gis date bi nga xam ne ci la agsi Libreville, te boo ko maanaam kii boo ko gam-gamlee ak bi mu jógee Ndakaaru ak fi mu jaar yëpp, daanaka du ëpp 12 fan, ngën jaa bari 13 fan, 14 fan. Kon da ngay gis ne kon yàggul fenn, yàggul fenn. Donc bi mu jógee Porto Novo, muy maanaam ci Bénin, dafa daal di yéeg nag wuti nag Afrique centrale, dem nag Libreville. Moom ci boppam sax bi muy toftale état bi noonu la ko toftalee ci xasida ak ay yeesa bi.
Tukkib Sëriñ Touba ba ca Gabon dafa am ab secret bu ci feeñ, te moo di li tubaab yi dem ba xam ne jéem nañu ba tële ci moom, li ci des nag mooy jéem a maslaak moom.
Loolu la leen wax bi ñu koy yóbbu, bi ñu ko indee loolu la leen waxaat rek, ni leen man jaamub Yàlla laa, di kiy liggéeyal njool Màkka, te loolu rek mooy sama yitte. Donc moom mënta mësul la changé. Tubaab yi ndax ñoom ñoo doon changé, parce que xam nga gouverneur bu ñëw ak politique am ak approche am. Dem nañu ba bi Ponty ñëwee, gouverneur Ponty ñëw ne waa kii moom ñun depuis 1895 ñu ngi koy fexe bëgg mu nekk ci li ñu bëgg, mënuñu ko am. Waaye léegi nag nañu changé, nañ ko jéem a respecté, maanaam nañ ko jéem a, nañ jéem a naxanteeg moom, di waxtaan ak moom, parce que jox ko dayoom, parce que moom ñi mu àndal ci jamono ñépp ko wekk. Ñun jéem nañu lu ne, mënaluñ ko dara, nañ naxanteeg moom. Ci la ñu commencé nax di waxtaan ak moom, di naxanteeg moom, di ko jéem a def ay médailles ak yooyu.
En 1919 proposé nañ ko croix Légion d'honneur, nga xamante ni tubaab bu ñu ko mën di jox, le président de la République, le ministre, ku ñu ko jox da nga koy boole ci say titre. Booy bind lettre sax da ngay wax ni man diw chevalier de l'ordre croix Légion d'honneur. Ay titres yu rëy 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 la woon ci tubaab yi ak nit ñu ñuul ñi fi nekkaloon tubaab yi sax, ku ko mos a am da nga koy boole ci say titre. Waaye bi nga xamante ni bëgg nañ koo takkal sëriñ bi, sëriñ bi moom dafa gàntal.
Wante sëñ bi ci waxam moom mësul changé te mësuleen a fale. Bañ na ko bi mu demee Ndar, ñu toog, tubaab bi toog ci podium bi, bi mu gëstoo julli ñaar rakk gëstu, dafa leen ana ci yéen, ci ñeen yéen, ci yéen ñi toog fii, ana ku ma ci doon woolu. Loolu mooy wane ni maanaam xàmmewul sax gouverneur ak keneen.
Ñu jóge ci itam wutoon conseil consultatif, muy sëriñ si nga xamante ni woowoon nañu leen Ndar en 1895 te ñu dëkkoon ci colonie yi composé woon AOF, te moo doon Sénégal, Mauritanie, Mali, Guinée, Côte d'Ivoire, Haute-Volta bi, Burkina Faso tey, ak Dahomey gi nga xamante ni mooy Bénin léegi. Sëriñ sa fa nekkoon te ñu woowoon leen Ndar, wutoon nañ ca 20 sëriñ ñu composé conseil consultatif bi nga xamante ni ak mbootaay la woon goog dañ leen ni woon léegi yéen yéenay saytu diine AOF, muy diine ji nekk ci Afrique occidentale française. Boole woon nañ ci sëriñ bi, waaye sëriñ bi moom musta dem ci seenu réunion, musta yëngu itam ci conseil consultatif boobu.
Ku ne xam na jikkoy tubaab wala sax noon ya mu àndaloon, waaye Sëriñ Touba la muy yàgg-yàgg ci seen biir du seenug lekk wala seenug naan wala seenu làkk, du lenn lu mu ci masa jëfandikoo.
Ak Sëñ Tuubaa nekk na ak tubaab bi 7 ans xaw ma 8 ans ba ñibbisi, doo ko dégg mu làkk baatu tubaab. Te ci diggante église la nekkoon ak camp militaire. Ñuy sone fii nekk ci ay tubaab, ñu téye ko fa 8 at, mu ñibbisi mel na mu melo, du wax seeni wax, du làkk seeni wax, la mu meloon ci suñu borom yokk. Bañ ko ba sëñ bi nee na même sama xasaay bi sax lu may loo gën di jege suma bés bi ma nga xam ne ci laa nelawee, lu mu gën di jege rek gën a màgg. Maanaam les xasaayit yi nga xam daf ko bind bi mu ñibbisee ci géej gi moo gën a màggati fu màkkaam, te tubaab yi soppuñu ci woon dara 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 dara.
Gannaaw tukkib Gabon bi lalu woon ci ay nattu, tuuma ya di wéy ci Sëriñ Touba, ci noonu lañu ko fexeelaate Ba yóbbu ko Gànnaar, te mooy Muritani.
Tubaab bi xalaat nañ ci fu bari. Am na ñu ne xalaat nañ ko exilé fu gën a sori fi mu demoon, muy Madagascar. Am na ñu tudd réew yu gën a sori yooyu, waaye nag Yàlla li mu dogal, Yàlla tànnal ko fi nga xamante ni mooy Mauritanie. Li tax Yàlla tànnal ko Mauritanie, sabab yi bokk na ci diggante Sénégal ak Mauritanie jege nañ loolu tuuti. Bu fa nekkee dana jege tubaab bi, danañ mën a xam li xew ci moom. Ñaareel ba it day mel ne Sëñ Tuubaa ñaari xeex lañ ko doon xeex. Xeex nañ ko ci doole, xeexu bu fës, mooy yóbbu ko, jéem ko néewal doole, jéem a faat bakkanam, sottiwut. Am na beneen façon xeex boo xamante ni moom lañ ko doon essayé, mooy beneen façon, maanaam jël ko yóbbu ko ci réew moo xamante ni bu dee jullit 100% ay jullit lañ, bu dee xeet nit ñuy weex lañ, ñii di nit ñu ñuul, bu dee cëriñ ak yooyu, ku ne xam na ne Sëriñ Touba ay maamam wirdu xaadir lañ yoroon. Même Sëriñ Touba sax ci njëlbeenam foofu la ko jële woon ci Mauritanie, day mel ne que ay sëriñam lañ. Bu dee wàllu xam-xam it, defe naa ne xam-xam moom Mauritanie bari na fa lool, nga xam ne kon day mel ne beneen façon xeex mooy da nga ko néewal doole, ala kulli xaal da nga ko dugal foo xam ne dana tal la leen, ndax kenn du ko fa naw, kenn du ko fa teg fenn, kenn du ko jox benn cër. Ñaari façon xeex yooyu kon la. Benn xeex bi doon nañ ko isin ci géej gi, Gabon ak réew yi ci aju, sottiwut, mooy nag jëm ko faat rek, jël ko yóbbu ko moom rek. Lii nag benn façon, doo ko xeet, doo ko faat, doo ko def dara, waaye nag bu soobee Yàlla dootu tekki dara, dana néew doole, dana suufe. Loolu moom ko xam tubaab ak ni mu xere nga xam ne loolu bokk na ci la ko fi yóbbu woon. Waaye nag kenn ci ay ñoom gënoon a wëla renteel foofu ci Mauritanie, Cheikh Sidiya Baba, ku ne xam na ne ay maamam ñoo joxoon sëñ bi wérd, nekkoon ku ñeewante sëñ bi it ca xam mbonu tubaab yi, sonn na ci lool, bind na tubaab bi ay yoon ay leetar, bàyyi leen Ahmadou Bamba moom, bu leen ko génnewaat. Biñ ndax sëñ bi biñ ne ko dañ ko yóbbuwaat, ñëpp ci jaaxle, muy ay mbokki boppam, muy kilifa yu ko soppoon lool. Bokk na ci waa gànnaar googu Cheikh Sidiya Baba moomu, Cheikh Saadu Abi, Cheikh Mustahin Billah, luñ xam ndax sëñ bi yërëm nañ ko, ñeewante nañ ko ñeewante goo xam ne ak lim dajoon ca tukki bee nam fa yàggee dëgg dëgg génnaat moom siiwal nañ lool ne magam ji ñu daan wax maam Mamoor Jaara, maam Borom Saam, tubaab bi ci boppam bind nañ ne wax na ñuy dégg ne de sëñ bi de génnewaat ko fii di ko yóbbu, ku koy def sama kaw ngay jaar doo ko def. Mooy kon day mel ne gis-gis boobu la ci ñëpp amoon, kenn bëggutoon mu dellu ci dëgg-dëgg it xawoon naa métti tuuti, yërëm métti woon na. Waaye Yàlla dogal tuuma yooyu continué te am ba Cheikh Sidiya moom wax ak ñoom ne leen de maa ngi ñaan bu mënta ñàkk nañ ma ko andil fii, na ñëw ci Mauritanie, kon buñ ko du fenn sori, maa koy garanté it incha allahu taala, mooy feeg ma ngay nekk foofa du ngeen ci gis lu leen naqari ak yu mel noonu. Loolu bokk na ci la ko fi yóbbu. Li koy gën a tegtal sax, sëñ bi biñ koy jël si keroog di ko yóbbu, ñaari ndaw yoo xamante ni Cheikh Sidiya lañ jógee, muy Cheikh Naawul Dada doonoon ab goro Cheikh Sidiya di jarbaatam, keneen ku ñuy wax Mouhamad Sidiya, ñoom ñoo ñëw jël si, ñoo ñëw ànd ak moom, ànd ak ñu ko doon jël si, ñoom ñoo ñëw bu Daaru Marnaan, ñoo jiitlante ak ñoom jaar Ndar, signé fa kayit boo ko fay génne, continuer ànd ak ñoom dem. Wax ne loolu ñu gën a firndeel la Cheikh Sidiya doonoon na dara ci yoon woowu, mooy garanté la woon ci yoon woowu.
Yóbbu gi ñu yóbbu Sëriñ Tuubaa Gànnaar feeñal na fa ay xar baax.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.